Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna.
Démb yow seetaan nga France 24?
Waaw, seetaan naa ko.
Gars yi dafa mel ni si affaire couvre-feu bi lañ doon wax.
Waaw, Macky dégg naa daf ko nar a indi fële 18 heures ba 7 heures du matin.
7 heures loolu dina tardé.
Ah non, mais moo gën.
Ba nga xam ne sama cousin yi 18 heures yooyu, 18 heures yooyu laa koy jënd.
Da nga koy teral laal rek. Mais bul ko deful, xanaa gisoo cas communautaire ñu ngi yokk.
Santé bi moom mooy priorité. Man moom bëgg naa dund ba ci kanam. Am samay doom yaa ma gën a xam dund.
Effectivement.
Gàlle bi seetlu woon ni sànq ba léegi gars yi jàll càmmoñ ndeyjoor di dugg.
Gàlle bi, ah bon?
Gàlle bi.
Waaw, loolu moom du yoon. Eh copain, copain, pardon, ma gis la waay. Maaleykum salaam. Ça va copain? Maa ngi si jàmm. Waaw, mais depuis lors maa ngi gis nit ñi di dugg fii di génn rek, lan moo xew fi?
Ah, dañu fi am réunion bu ndaw bi rek bu ñuy def fii rek.
Mais yéen terewuñu leen rencontre nii en période de crise bi ñu nekk nii.
Ah mais ana Mandu.
Ah, loolu nga may tontu. Ah.
Yow li seen bu ñuy ngeen naan terewuñu, yow li ñu tere yi ñu tere yaa ñu koy wax. Mais booy yéen ñu yar di ko ngeen de, man dama seen morom de. Man mi sax maa ko def sax taxaw di wax ak yéen.
Aar sa bopp, aar ñi la jege.
Xaar moo police. Ñaata la sax? Du 17.
17, waaw.
Ok.
Bu ngeen amee ku mel ni man, Yàlla def ma ni ma def, ma mel ni ma mel, ñu ba ma ni ma mel, ñëpp di ma jàpp di ma wane. Kon bu leen lii xewee ci réew mi ngeen yaakaar ma, kon seen yaakaar du dox. Nee leen jaraw la.
Jaraw la, jaraw la, jaraw la.
Lii fi am, maa koy dijjiti.
Dijjiti.
Sempi ko.
Sempi ko.
Rocci ko. Rocci ko. Ne ko dëpp.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna bi la.
Yéen raw ngeen. Waaye yéen sowe ngeen. Ay waay sowe ngeen. Nee leen ma jaraw la. Wax leen jaraw la. Nee leen jaraw la. Ragaluma si mbindeef.
Asalaamaaleykum ku baax, c'est la police. Kilifa gi, tey da ngaa wàcc yoon, ndax toll nañ foo xamante ne ak doomu jàngoro bii nii di coronavirus, chaque jour ñu ngi xëy di dégg ay junni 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 doomu aadama yi ñàkk seeni bakkan. Dañu nekk ci jamono joo xamante ne fenn ci àdduna bi neexul. Tey jii nii toll nañ foo xamante ni fii ci Kër Massar yeewu nañ fi bés boo xamante dégg nañ fi am nañu fi cas, te li gën a grave mooy cas boobu c'est un cas communautaire. Maanaam cas boo xamante ni tey jii nii mun na doon yow, man wala mbooloo bii nii yëpp bu am feebaru jàngoro bi di dox ak moom te xamu ko.
Sëñ, corona googu ngay wax ci réew mi, maa ko téye sama loxo.
Est-ce que
Kon nag ba leen ma ma continuer.
Léegi lenn rek mooy mën a am, nga yeewi nànk mbooloo mi, nga topp ñu ci poste de police ba, parce que da ngaa wàcc yoon.
Ah waay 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 waa sëñ bi, waa nan leen dem rek, waa nan leen dem rek, nan leen dem rek, nan leen dem rek. Sama gaay, wax leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Toog leen.
Waaye nag bu leen fàtte. Berne googu.
Waaw.
Maa ngay dem. Sama wàll nag. Bu ma ñëwul na ma fekk foofu.
Sëñ bi
May ma tàggu.
Sëñ bi bul dem waaye sëñ bi.
Woy ma.
Sëñ bi na leen bàyyi.
Maa ngi ñëwaat.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe.